Soxnaam sa soxna su ñëwee demee ci sa papa, expliqué. Sa papa li mu war a njëkk a def mooy ne soxna si dégg naa la. Soxna sa dem mu woo doomam. Foo nekk? Yaa ngi ci kër gi la wàcc nga. Bu ne ko wàcc naa wala maa ngi ci kër gi, bu ne ko wàcce gu mu ne ko boo wàccee jaar jaar sama néeg, dama laa soxla. Bi ci njëkk mooy, yow mii borom kër, war ngaa toog ak sa doom. Parce que c'est ñaari version la. Problème bu amee dafa am ñaari version yu am. Jigéen de mën naa, góor sax mën naa ut prétexte xool version bu ko neex mu wax ko. Comme si que jigéen mën naa ut prétexte xool version bu ko
Waaw, léegi nag yéen ñaar boo leen taajee ñu
kilifa doon benn nopp. Yow père Benoît, yow tonton Benoît, nga baal ma.
D'accord.
Yow waxi benn nopp ngay wax.
Xam nga.
Loolu noonu ci saa si bu ko kilifa defee, Sa goro bu jigéen ñëw rek wax, nga daal di woo sa doom sa kanam goro bu jigéen rek taañaañal.
Xam nga.
Ba léegi
Doon nga benn nopp.
Xam nga.
Woowal sa doom ba mu ñëw. Sa doom bu góor bi nga xamante ne si moo nekk soxna, woo ko ba mu ñëw, nga waxtaan ak moom luy problème bi. Qu'est-ce qui se passe? Sa jabar nee na ma sàngam, nee na ma sàngam, nee na ma sàngam. Non, laisse-moi, mais bàyyi leen ma ma terminer rek.
Xam nga.
Man moom, incha Allah rabi, samay argument mën naa ko défendre parce que ci lu mel ni dog jot na laa ko wax, laa ko teg fi mu ne.
Waaw, gaawal daal.
Est-ce que comprendre nga?
Ci question.
Tey jii li kilifa war a njëkk a def mooy woo sa doom ju góor ba mu ñëw, nga ne ko qu'est-ce qui se passe?
Lu xew?
Lu xew ba mu expliquer la. Kilifa nga, yaa leen mag, yaa leen jiitu ci àddina, ñoom ñaar ñëpp yaa leen bokk yilif. Xam nga lu yenn maanaa ak lu yennul maanaa. Bu sa doom waxee pare, war nga ko ne ah, sa jabar nag lii ak lii ak lii ak lii bëggatuma ko gis wala bëggatuma cee dégg. Bu déggee dane ne ah, sama waajur da tey woon na ma ci njëkk ak teraanga, sutura,
Ay.
waxtaan ak man waxtaan woo xamante ni si fii laa war a jaaree nag.
Loolu mooy Loolu mooy Loolay dëgg.
dootuma gis mukk ma ni dara sàngam sama jabar. Waaye bu fekkee da ngaa nekk koo xamante ni si nee ko waxal, wax na nag yow ci suufu parenteer yi, wax ak yow ca véranda, fekk la ca waañ ba ak ca douche ba déggoo, ah, toroxal la jot na.
Moom wax ca kaw, wax ca kaw.
Taaj la ba nga ñëw wax la sa bopp.
Même foofu sax toroxal.
Loolu du toroxal.
D'accord. Waaw, léegi nag beneen bi ci tegu mooy sànq.
Waaw.
Li ma wax, yaakaar naa ne d'accord ngeen ci.
Non.
Tonton Pen ak tonton Prosper.
Non.
Nangu naa.
Voilà, nangu naa permet nga. Léegi beneen bi ci
Dama lay relance.
Nangu naa.
Qu'on revienne un peu ci li nga xam ne moom mooy thème bi ñu ne incompatibilité du
Di moom.
Keroog ñu laal point bu am importance boo xam ne ñu ci bëri commencé woon nañu di yónnee message pour ñu gën ci xóotal. Muy ñi nga xam ne dañuy dund à distance te incompatibilité d'humeur sonal leen lool. Foofu laa bëgg ñu accès waat suñu débat un peu, comme ça ñu mën a terminer phase boobu, parce que c'est important. Il y a beaucoup de Sénégalais yoo xam ne nekkuñu Sénégal, surtout góor yi, ñu ngi dund à l'extérieur, seeni soxna nekk fii Sénégal, mu doon lu méttee gérer. Ku ci nekk ak say problème, ku ci nekk ak ni ngay gérer li nga xam ne mooy sa relation ak sa soxna.
Ba keroog nee naa ko, wax naa ne dafa am trois types de couple yoo xam, yoo xamante ne si man seetlu naa ko, muy couple mineur, majeur ak couple à distance. Mu nekk loo xamante ni si peut-être lu jafe la, mu nekk lu compliqué loo xamante ni si xam nga tey ji dañ ni nit ki bala nga ko xam da ngay dëkk ak moom, bala ngaa xam sa waay da ngay xam noo yeewoo ak moom. Tey ji dafay compliqué nga nekk koo xamante ni si yéen ñaar bokkoo leen ni ñu leen yaree, bokkoo leen fi ngeen juddoo, bokkoo leen culture bi ngeen am. Ba pare ngeen di sëy sëy boo xamante ni si c'est à distance. Bu communication amaatul entre yéen ñaar rek, problème day daal di am. Bu communication amul, parce que kenn ku nekk war ngaa jàngal sa morom man maay kan. Gis nga sëy, c'est pas compliqué, fi ñu ko teg méttiwul, waxtaan la. Ci biir waxtaan boo xamante ni si kenn ku ci nekk war ngaa mën a wax sa morom man maay kan te du ko blessé. War ngaa mën a wax sa morom waxaat naa ko, waxaat naa ko, waxaat naa ko, ba wax li nga bëgg ak yi ngay bañ yëpp, yi nga bëgg mu di ko def, yi ngay bañ mu di ko moytu. Mais bu fekkee da ngaa am, xam nga am na nit ñoo xamante ne dañuy chaque jour dañuy taxaw sous la défensive. Xam nga li gën a metti ci àddina mooy nga nekk góor goo xamante ne da nga naan man kenn moo kenn wax lu may def, kenn wax lu may dégg. Dara gënul metti nga nekk jigéen yoo xamante ni si aussi da ngaa am jikko yooyu, parce que jikko jikko la, jikko amul bu góor, amul bu jigéen, jikko dafay installé wu ci nit rek. Des fois sax ñu da ngay gis ku góor ki dafay xaw a yor jikko jigéen. Léegi nag bu fekkee da ngay nekk à distance, peut-être horaire yi bokkul. Tey jii boo demee États-Unis heure boo fa jot, wala boo demee Italie, wala nga dem France ak heure bi am fii Sénégal nekkul benn. Léegi temps bi muy am kooku di liggéey ak yow temps bi nga am di mën a liggéey, wala soit yaa ngi toppatoo xale ya, wala yaa ngi nekk ci kër gi, des fois problème dafay am. Jigéen mën na nekk ci kër gi sax di toppatoo sa waajuru jigéen wala di toppatoo waa kër gi ba pare sonn nelaw, fekk yow nga liggéey ji ba wàcc di ko woo jëlul. Bu fekkee nekkoo ko compréhensif wala koo xam te ne ku dal nga, fiiraange jàpp la, mun ngaa indi ay détails yoo xamante ni si après par la suite bu ñu leen yeddee da ngay xam da ngay nekk ci erreur. Ma jàpp ni bu fekkee moom relation à distance dafa am ba pare, muy sëy boo xamante ni si ñaar ñi kenn ku ci nekk bokkuñu fa ñu nekkee. Li nga xamante ni si mooy assurance bi gën a wér te wóor, Sofia, man bi ma jàpp mooy communication boo xamante ni si amul sujet tabou, da ngeen waxtaanee lépp. Boo leen ko defee doo leen gaaw ci réeroo, boo leen ko defee problème dana mën a ñàkk ci diggante. Problème nag dafay am ci couple boo gis.
Chaque jour du neex, chaque jour du nakari. Amul lu Yàlla bindee noonu. Yaa dee yaa Olof Njaay nee na ay ba làmmiñ ak ba ñoo dëkk, des fois faa ñu laale.
Déedéet.
Munoo di dëkk.
Dañu laale de. Toujours làmmiñ mooy naaj.
Ok, des fois munoo di bañ a am ci sa soxna wala sa soxna bañ a am ci sa jëkkër lu ko nakari. Loolu mënut a ñàkk.
Mais làmmiñ musul gañe bëñ. Toujours làmmiñ ay naaj. Toujours làmmiñ ay naaj.
Te man lay rubé waaye.
Toujours, non, toujours làmmiñ ay naaj. Wax ma rek benn moment rek bu làmmiñ gañee bëñ.
Musul am.
Toujours làmmiñ mooy naaj.
Waaye da ngeen mës a fekkee làmmiñ
La loi du plus fort.
Chaque jour ñu xeex kañ làmmiñ bëñ gañe ko.
Waaw.
Waaw.
Koy matt tapet mu dagg.
Waaye Lamine moo ko Lamine na ko ëpp njëriñ de.
Kon kay laale wuñu. Moom nga yaakaar.
Waaw.
Lekkal ta sàq mi woo seet.
Yéey rek la fi nekk.
Lekkal ta sàq mi woo seet.
Mais tonton Pros, tey nii nga may taxawee doom bàyyi ma développé, bàyyi ma tool baax na de.
Dëgg rek.
Kii nii la nekkee.
Waaw, mais dëgg rek, mais dëgg li xanaa xamoo ni.
Boo ngaa bàyyi.
Trop de vérité sax.
Oui.
Bu fekkee da ngaa nekk koo xamante ni lu ñu la def nga kaasee ko bëgg koo gisee vérité. Bu yàggee problème mun naa ñëw.
Non, trop de vérité nga wax.
Tu la vérité xanaa.
Trop de vérité.
Mais tu la vérité.
Trop de vérité.
Parce que doo ko waxee foofu dootul safee.
Waaw.
Fenetal ak a baax.
Su ma la ko waree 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 wax.
ak a baax. Fenetal ba bañ a xool.
Su ma la ko waree wax.
Waaw.
Su ma la laajtee ñu ne ma yaa ngi si toilette yi sax man la nii.
Kii.
Soxna si.
Kii da lay fëgg wax
Par exemple wala non, mais attends. Loolu am na ñoo xamante ni boo leen ko defee dañu daal di gis seen bopp de.
Gisal sa bopp.
Paa bi ko ma fàttala la ñuy wax.
Waaw, yaa ma njëkk a fàtt yow mi ma jur yor la ba nga toll nii ba nga mën a sol soxna tey.
Ah, vraiment.
Yaa ma gën a fàtt yow.
Vraiment.
Ngay nelaw mu yee la wax la dëgg ne la bonne
Bëgg naa wax.
Waaw, kon yow da nga bëgg léegi par exemple da ngay yow par exemple.
Oui.
Parce que waxuñu lu xamante ni lu am la.
Non.
Mais par exemple bu fekkee nekk nga ak nit moom attitude boobu, nii nga koy defante ak moom ba mu saf.
Man dëgg foo noo toll ma wax la ko. Foo fu ma la fekk ma wax la ko. Buñ ma ko waree wax. Fu ma fekk nañ ma ko wax.
Mos naa toog ak mag moo xam nee na ma. Kilifa daan dina àgg ba ci waa ki la moo tax fayul lii. Muy xaar wax jot. Bu fekkee lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax. Boo fekkee tame yi sax ne tame yi fii ñu ko teg pour lan la di kaas ak di jaay metti, bu yàggee ñëpp danañ dem bala. Sofia dund dees koy neexal. Lay neexal dund chaque jour ñu ngi koy gis, nit a ngi gis chaque jour lu ko naqari di ko muñ. Nit a ngi gis chaque jour lu mu mën a faj bàyyi mu jàll.
D'accord nañ ak
Sama première émission dama ko fee waxoon te tey dinaa ko waxaat. Faaw ñu bañ a metti. Parce que am na comportement yoo xamante ni si bu ñu ko comporté woo ci kër rek dëkkin dafay daal di metti sàkkamtuma ak sëy. Ndax sëy dafa nekk loo xamante ni bu guddi jotee yéen ñaar yéenay bokk benn lal bi ngeen di tëdd, yéenay bokk benn lal bi ngeen di fanaan, mais cause lan moo tax waroo leen mën a waxtaanee loo xamante ni si bu ëllëgee dootul amati.
Moo tax sëy da ñàkk waxtaan. Moo tax sëy yëpp.
Ñàkk a waxtaan moo tax sëy.
Tubaarikàlla.
Waaw, non, bu fekkee c'est à 100 %, les 95 % manque de communication yàq na sëy.
Zéro communication.
Waaye tamit salte gi ci réew mi ak pënd ak tilim.
Ba ci suufu ween
ak désordre ak ñàkk a tas na sëy ah.
Suufu ween yi.
Nañu ko wax te dëgg.
Ay ñàkk la.
Kii ah.
Ñàkk civilisé.
Bul dagg de, ñëwal ñëw ñu peeloo foofu.
Ci góor ñi.
Boogaa.
Waaw, loolu wax naa ko fi sax.
Waxuma jigéen ñi de, man jigéen ñi waxuma leen dara, ci góor ñi.
Si c'est des deux côtés.
Nga liggéey ba ngoon jot.
Boogaa góor ñi.
Duggoo ci douche bi sangu ba set, brosse ba set. Xool déodorant bu neex nga xeeñ ko.
Xalaatuñ ko.
Génn survêtement bu bees pul wala bu set wi ci bu nu fóot ba mu baax passé ko ba mu rafet.
Duñ ko def.
Nga sol tëdd ak sa soxna di waxtaan ak moom, même boo leen deful dara day neexali xol.
Day dundal nit. Boo ko fasee du dem.
Nooyi xet gu neex.
Bu fa ndox amulee nag.
Fan la ndox amul?
Laaj ko sa pap.
Waaye wàcc ne man maçon kii ne lii laa rek wàcc rek ñëw ne maa ko
léegi daa ne
Boogaa.
Ndox amul. ak fi réew mi toll.
Loolu xam nga Boogaa.
Mais terre yaa ngi fi.
Munoo arrêté.
Ñi koy def mooy ñi ne ñoo ko moom.
Mais lépp ak moto pompe yaa ngi fi.
Maa ko moom, nu ma neex defee ko.
Maa ko moom.
Nu ma neex defee ko.
Ku wax loolu?
Ah.
Mais bu fekkee yaa ko moom.
Wala ni nga matee nii daf maa neex.
Non, maa ko moom, nu ma neex defee ko, du ma ko neexal, du ma ko def dara.
Loolu góor gu jigéen joo ko wax mu dem bala.
Loolu d'accord.
Luy loolu.
Waa kañ am na paa yu koy def.
Merci.
Jigéen joo ko wax mu dem
Solo dañ ciy tàbbi ñëw ci Père May Ngoné, nee na ñi ngi ci incompatibilité d'humeur de, nee na salte bi. Yenn saa yi nga nekk ak sa partenaire nga salte lool bu mu jéppi la.
Yow ku góor ki.
Ku góor koy comme ku jigéen Salte moom salte la rek.
Ñaar yëpp. Ñaar yëpp.
Ba mu jéppi la, soo ko jegee mu dem ne.
Ah, day am.
Soo ko jegee mu ne la maa ngi ñëw.
Su dee ndaw si dee ko xool rek, waaye cetu ginaar la set. Cetu ginaar la set.
Booy la.
Dafa poosé ay we. Yu ñëw ba toll fii.
Du ñëpp a poosé we.
Waaw, waaye dem ba ci la. Dem na sax ba ci du demee ca wana wa. Xanaa du jël ay weyam di gaañ boppam muy infecté wala dara di am. Day falam falama rek daal dem, waaw. Ndax dafa poosé ay we. Ruq yam wala dem yëpp du fa mën a dem.
Ci li nga foo.
Laaj ko ñuy posé. Laaj ko.
Ci li nga foo.